Li yéen kay xëy tey, ñu ànd ci ak bien entendu Cheikh Diop. Dañ koy doore, Cheikh, gannaaw ba ñu nuyoo ba pare, ak yéen kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di Conseil supérieur de la magistrature, la révolte des magistrats. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu L'Observateur. Benn poñ woo xamante ni jukki nañu ko ci leneen ci loo xamante ni itam gis nañu ko ci xët bu njëkk wi. Nee na li nga xam ne moom moo di nataalu Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, mu soxal li nga xam ne moom moo di doxalin wi ci réew bu Sénégal. Touba ak itam mbënn ma, moom Serigne Bass Abdou Khadre, moom mi nga xam ne itam moom mooy yor kaddu xalif général kullu murit, moom itam daal dina yëkkati ay kaddu. Nee na faaw ñu rek daal di dindi bépp ndox woo xamante ni nag am na ay tata ci li nga xam ne nag moom moo di makkaan yi. Waxtaan woo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur séq nañu ko ak professeur Alain Khassim Ndoye, moom itam mi ngi waxtaanee anam yi nga xam ne nag moom la ñuy jànkonteel wala boog jafe-jafe yi jëm ci transplantation rénale. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen bi Mu mel ni itam régime bi nga xam ne moom moo fi nekk, jamono yi nga xam ne moom lay amal jëm ci coowal suuf fii ci réew bu Sénégal ak itam doxalin wi nga xam ne daal na koy am ci wàllu woowee nag, jàppal ne un déminage à haut risque la rek daal di dippee lu ni mel moom Enquête.
yéen ñëw ci Enquête yéen. Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Le Quotidien, yenn ci ñoo xamante ni dañu yëkkati ay kaddu yoo xamante ni amul benn warma di ko teg ci ndoddal ki nga xam ne moom moo di président de la République du Sénégal. Une justice à 80 à l'heure la rek daal di dippee lu ni mel. Page 2 bu li nga xam ne moom moo di Le Quotidien, moom moo daal di dikkaat ci mbir mu ni mel, lu soxla itam transplantation rénale ca hôpital militaire bu Wakam. Jàppal ni itam beneen ab réussite boo xamante ni daal nañ koy am ci wàll wi, Dieynaba Seydou.
Ñu ñëw ci yéenekaay bi di Le Soleil.
Xam nga ne ñu ngi waajal bés wi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu li nga xam ne moom moo di alam gi, jëmbatu garab ak yeneen yu ñu xeetoo. Jëruñ yi nga xam ne itam moom moo yor wàll wi ci la jamono ma ngay def jéego di amal ay doxub nemmeeku. Dem na ca diwaan bu Touba ak itam fa nga xam ne moom moo di Matam, Linguère ba ci sax Podor. Foofee itam bépp matuwaay woo xamante ni war nañ koo jël ci wàll wi, bokk na ci loo xamante ni moom la ñuy waaj boobu le bés.
Libération.
Agence sénégalaise d'électrification rurale, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllug leeraay gi, maanaam lamp yeeg ak li nga xam ne moom moo koy leeral. Scandale bu autour d'un gré à gré, lu ëpp li nga xam ne moom moo di 90 milliards ak lu ko toftal, moom la ñu jàpp ne rek dafa am aw mbuxum boo xamante ni am na ko. Mu mel itam Libération daal dina dikkaat ci ñetti ponk yoo xamante ni daal na ci dëxëñ milliards yooyee, ana nan lañ ko tasaaree. Daañ ci dikkaat ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi, Dieynaba Seydi.
Yéenekaay bi di Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di doxalinu ko Ousmane Sonko jëm ci réew bu France. Diomaye gère Macron, mais Sonko attaque la France. Mu mel ni itam moom Bassirou Diomaye Faye, président bi lee, mi ngi xool nan lay gérer ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu France, waaye teewul ki nga xam ne moom moo di Elimane jëwriñ ji ba tey mi ngi wëy di yëkkati ay kaddu di jibal ci ñoom.
Ñu ñëw ci Walf
Walf Quotidien dikkaat ba tey ak itam doxub nemmeeku bi nga xam ne nag moom Amadou Ba amaloon na ko ca diwaan bu Touba Mbacké, dëkk wu sell wa, moom ak xalif général kullu murit. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni jibee na ci boobule ndaje. Mu mel ni itam ay kaddu seede. Amadou Ba itam daal na yëkkati bu baax a baax yenn ci ay kaddu, daal di koy jagleel askan wi, lu soxal itam gouvernement bu Sénégal, taxawaay wi nga xam ne moom la ci nam amal. Nee na faaw ñu am ak teg teg wan ñu yoon. Page 3 bu Le Quotidien moom moo daal di xaatim loolee, jeena ba.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci clash bi nga xam ne nag moom la ñu gis ci diggante Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp, lu soxal itam modification wu règlement intérieur ca pencum ndawi réew ma. Jamono yi nag lépp mi ngi ci loxoy ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye. Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ndaje wi nga xam ne moom moo amoon ca diwaan bu Touba, lañ ca naal ak itam lan mu fas yéene def. Moom ki nga xam ne moo fi nekkoon élimaane jëwriñ, moom Amadou Ba, la mu xam ne moom moo di nag ñu féete ci kujje gi ci la jamono wala boog ñi féete ci mouvance présidentielle, nañu leen bàyyi ñu daal di liggéey. Serigne Gueye Diop daal dina yëkkati ay kàddu jëm ci li nga xam ne moom moo di tabb gi ak njabootam gi nga xam ne itam moom lañ ci doon tudd, daal dinay leeral lépp Ci li nga xam ne moom moo di Bés Bi Le Jour, ragg na deram itam ba mu set jëm ci wàll wu ni mel. Daañ ci dikkaat ci ñaareelu pàcc wi.
Amadou Ba également ci yéenekaay bi di L'As.
Amadou Ba am mu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di bile yéenekaay. Amadou Ba prend date, lu ni mel la rek daal di xëy fësal, maanaam àpp na aw datam. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'As bile. Ginnaaw L'As, beneen ab yéenekaay.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di Elimane jëruñ ji ca diwaan bu Touba, les chefs de l'État ak itam de l'opposition. Mu mel ni itam ca Touba Mbacké, jàppal ne Serigne Mountakha dina dérouler aw tapis rouge jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, 4 fan ci weeru août atim 2024 et trois points de suspension la rek yéenekaay wi daal di xëy fësal. Yéenekaay wi itam beneen waxtaan boo xamante nii nag am na ko ak jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu affaires étrangères, moom Yacine Fall, daal dinay indi ay leeral itam ci tabb yi nga xam ne nag moom lañ tabb doomam, lu soxal passeport diplomatique yi la nga xam ne moom lañ ca nasaka nocci. Lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay jeene ba.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A dikkaat ba tey ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba ak xalif général kul murit, moom Bougane Gueye Dany itam ma ngay wéy ba tey di tontu kile. Moom député la, moom itam la ñu rek daal di tabb première adjointe au maire ca Daara Jolof. Député wi le daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ci nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi ci yële jamono.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, doxalin wi nga xam ne moom la war a amal wala boog taxawaay bi mu war a am ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Amadou Ba calme le jeu, loolee la yéenekaay bi xëy fësal.
Ñu ñëw ci yéenekaay bi di Record.
Étoile rouge, deux matchs et déjà trois buts la rek daal di fësal wala boog la daal di dugal, lakk caax yi bu baax a baax. Moom Chérif Ndiaye mu mel ni itam fawul benn yoon, ndax itam la war ci aw taxawaayam lépp mi ngi koy matal. JOJ, JO 2024 football, deuxième journée bi dikkaat nañu ci bu baax a baax ak itam lu soxal wàllug li nga xam ne moom la doomu réew yu Sénégal yi daal di def, ña ca nga xam ne itam jot nañ cee am dog-dog. Loolu lépp mu mel ni nag Record daal na ci dikkaat bu baax a baax ci page 4 itam wàllu football ba tey. Après la présidence de la Ligue amateur, Abdoulaye Seydou Sow lâche celle de la Ligue de Kaffrine. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi, page 4 moom moo rek daal di jukki lu ni mel. Page 5 itam dikkaat na ci mercato, Jaraaf réplique à Teungueth FC. Lu ni mel mënees ko lire ci page 5 ginnaaw Record. Beneen ab yéenekaay.
Stade yéenekaay.
Stade yéenekaay dikkaat bu baax a baax ci Abdoulaye Niakhaté Ndiaye wi nga xam ne itam ma ngay def lu am solo ci li nga xam ne moom moo di terrain bi, extraordinaire à la Ligue 2 ak itam li nga xam ne moom moo di Ligue des champions. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Dañu koy jeexalee ak Sunu Làmb ak itam ki nga xam ne moom moo di Alburax, jéego yi nga xam ne itam mi ngi koy amal ci wàll wi, dafa bëgg a dëgg, dafa bëgg a tëgg li nga xam ne nag moom moo di dër bi diggante Pikine ak itam Parcelles.
Suñu Lamb.
Jamono yi nag lépp mojji ci ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé, waaye itam mbir ma ma nga langee ci ki nga xam ne nag moom moo di Franc. Ñàkkul ne négociation yi ñu ngi koy amal. Pàcc mu njëkk wi ñeene kaay yi daal di xëy fësal jay na ba lees waxtaanee.
Ban yéene kaay? Waxtaanee? Donc je pense que lii gën a fës ci actualité bokk na ci visite de courtoisie bi nga xamante ni Amadou Ba amoon na ko, peut-être Walfadjri wala Source.